Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
Cant ñeel na Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yi, borom bi nga xamante ni dafa jël àddina def ko muy yóbbal, waaye jël àllaaxira def ko muy delluwaay. Ñi ngi koy sant di seede ne amul benn buur boo xamante ni danañ ko jaamu, jaamu ko di jëriñ, wala ñi ñàkkaa jaamu, ñàkkaa jaamu ko di lor, ku dul borom bi subhanahu wa taala. Di seede ne Muhammad soppeem la, tànneefam la, waaye yonenteem la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yéen jaamu Yàlla yi, lislaam de diina la joo xamante ni day woote ci jikkowoo ci jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu rafet yi, jikko yi nga xamante ni day war ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen mu di ko jikkowoo, waaye du ci yem, da ci sax ba keroog dee di ko dikkal. Muy jikko yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle ci téereem bu màgg bi, waaye yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko. Muy jikko yi nga xamante ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na ñi nga xamante ni ñoo ko jikkewoo, waaye dig leen pay keroog yowmal qiyaam. Waaye muy jikko yi nga xamante ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dig na képp koo xamante ni bàyyi na ko fay boo xamante ni fay bu rafet lay doon. Muy jikko yi nga xamante ni ci lañ yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan: innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Man kat dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Kon jikko ju rafet mënuñ koo amee ci lu dul njàngaleem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu gis ne moo rafet moo rafet, waaye lépp lu mu gis tamit ne moo ñaaw moo ñaaw. Kon lislaam nekk na diine joo xamante ni day woote ci jikko ju rafet, waaye jikko yooyu ba ci njëkk te mooy cosaan la, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale ak leneen wala ak keneen. Waaye gannaaw tawxiid boobu noonu, bokk na ci jikko yu gën a màgg mooy jullit bi mu saxoo julli julli juróom. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni lislaam day woote jullit bi wala day woo jullit bi mu di ko jikkowoo, muy yërmande, arrahma. Mu nekk loo xamante ni lu néew la ci suñ jamono ji, waaye nag lu ñu sàkku la ci anam yu bëree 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 bëri bëri. Benn bis de, benn saxaaba dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yore benn xar bu ndaw, benn gàtt, ne: "Ah, yow Yonent Yàlla, gàtt bi kat dama ko yërëm a rendi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne ko: "Gàtt gii de, boo ko yërëmee, Yàlla yërëm la." Kon yërëm gim yërëm gàtt gi moo tax Yàlla daal di koy ci la amee yërmaane borom bi subhanahu wa taala. Kon donc l'islam day digle yërmaane ci bépp, ci lépp, ci doomu aadama ak ci lu nekkul doomu aadama, moo xam bàyyi ma la wala nit la wala lu mu mënta doon. Borom subhanahu wa taala day digle yërmaane ci suñ diggante ak ñoom. Ba ci xar mi nga xamante ni wala ginaar nga xamante ni wala jur bi nga xamante ni dagan na sax nga rend ko, l'islam bu lay digal nga rey ko, da lay digal nga rey ko ci anam bi nga xamante ni moo gën a rafet, ñawal paaka ba, waaye noppal ko ba nga xamante ni du am benn coono, lépp muy yërmaane. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni lislaam digle na ko mooy wax ju rafet. Maanaam doomu aadama bi lépp luy génne ci làmminam, dañuy bëgg mu nekk loo xamante ni wax juy defar la, wax ju baax la. Yonent saa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, képp koo xamante ni gëm nga ne bisu penc am na, na nga wax lu baax, maanaam na nga génnee ci sa gémmiñ gi lu baax. Bu dee mënoo génnee sa gémmiñ gi ci lu baax, na nga noppi. Kon bëri na ñoo xamante ni ñi ngi safara.
Dara dugal leen safara lu dul seeni làmmiñ. Kon donc lislaam day bëgg làmmiñ bu demee bay génn, la muy génnee na nekk lu baax, la muy génnee na nekk lu rafet. Bu dee la muy génnee du baax wala du rafet, li ko sharia digal mooy mu noppi. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni lislaam mi ngi koy woote pour doomu aadama wala pour jullit bi daal koy jikkowoo, mooy muy jéggale. Yonent bi ko saa sallam nee na dee leen di jéggale su ngeen bëggee Yàlla di leen jéggal. Te amul sikki sàkke ne ñun kat suñu diggante ak suñu boroom am na ay bàkkaar, am na ay njuumte yoo xamante ni borom bi rek subhanahu wa taala moo xam nu mu toll. Te ñun ñëpp bëgg nañ borom subhanahu wa taala jéggal ñu. Kon suñ bëggee borom bi di ñuy jéggal, nañuy jéggale. Dañu saa sallam ne ixfiru yaxfirullahu lakum, dee leen di jéggale, bu ngeen di jéggale rek incha allah rabbi borom subhanahu wa taala dana leen di jéggal. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni lislaam day woote jullit bi mu du ci jikkowoo, muy muñ. Muñ nag buñ ko waxee muy muñ ci topp Yàlla, waaye muñ ci bàyyi bi nga bàyyi mooy Yàlla, waaye te muñ ci dogal yi nga xamante ni moom la borom subhanahu wa taala dogal ci yow te muy safaanoog sa bakkan. Yenn saa yi Yàlla dogal ci yow loo xamante ni du la neex, li lislaam digal ci yow mooy nga daal di koy muñ. Boo muñee rek dangay gis ne fay ba mu ëpp doole. Sax na kat ci benn xadis, benn jigéen boo xamante ni saxaaba yi daan wax képp koo gis, képp ku bëgg a gis ab jigéen bu demagul, bu jigéen boo xam ne jigéen waa àjjana la te faatoogul, xool leen jigéen ju ñuul gii nii. Jigéen boobu dafa nekk jigéen joo xamante ni yéen saa salaam moo ko bégalee woon àjjana. Mu nekk ab jigéen joo xamante ni da daan daanu. Daanu nag ñaar dina koy waral, souvent rab dina koy def, waaye tamit souvent crise, maanaam feebaru xel wala feebaru sidit dina koy faral def, feebar dinay doon feebaru bopp. Moom la ndeysaan da daan daanu, waaye bu masaana daanu dañuy gis ne day simmi ay yërëm, ay yëreem, kon dañuy gis ay cëram di feeñ. Loolu mu métti ko lool. Mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla daanu bii may daanu mu daal di deñ. Lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Mu ne ko su la neexee nga muñ wala kil janna, Yàlla fay la àjjana. Waaye tamit su la neexee tamit ma ñaan Yàlla mu teggi ci yow daanu bi ngay daanu. Lu ko ndaw si wax? Mu ne ko asbir, maanaam bàyyi ma rek ma daal di muñ. Bi mu muñee gis nga kon Yàlla daal koy faye àjjana. Waaye munoo kat damay faral di wuññeeku, maanaam samay su may daanoo samay awra day faral di feeñ te bëgg muy feeñ, ñaanal borom subhanahu wa taala mu teggil ma loolu. Yonent bi salaam daal di koy ñaanal. Noonu lay def di daanu di daanu, waaye saa bu daanu waatee day gis ne lam naan dindi ay yéreem dootu ko defati. Kon li ñu fay jàngatee mooy ne yéen Yàlla subhanahu wa taala day teg jaam bi souvent ay nattu, bu ko muñee mu fay ko loo xamante ni moo ko gënal loolu mu ko teg. Waaye doomu aadama à chaque fois rek moom lu teew rek la xam. Moo tax souvent Yàlla di teg ay natt doomu aadama ñu dem bay mébét dee. Ba dina suñu jamono ji gannaaw dañuy dañ naan dund gee muy dund dee sax moom ko gënal. Ku la wax boo dee doo daj lu gën a métti lii nii. Ñaata nit ñoo faatu nekk ci mbugal goo xamante nii lañ nekkoon ci àdduna sax moo gën a sedd. Kon borom subhanahu wa taala lépp lu mu dogal ci yow rek noonu la, da nga koy muñ. Boo ko muñee ne ixtisaab ci ajri, da nga gis ne Yàlla lam la koy fayee moo dàq yawmal qiyaam. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni borom subhanahu wa taala digle ne wala lislaam digle ne ñu di ko jikkowoo mooy dëggu. Dëggu nag muy nekk ci xol, waaye nekk ci wax, waaye tamit nekk ci ay jëf. Yéen jaamu Yàlla yi, ku seetlu suñ jamono tey jii nii de dangay gis ne yàqute lëmbee na jikko yi. Maanaam jikko yu bëree bëree bëri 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 dafa laaj defaraat. Moom ay point yoo xamante ni nag yuñ jot a dajale la wala yuñ jot a seetlu la, yoo xamante ni yàqute gi dafa ëppee trop trop, dafa bëri doole. Bu ci njëkk mooy nit ñi bokkaale bi ñuy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Maanaam bokkaale bi dafa bëri trop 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 trop. Bokkaale nag dana nekk ci pas-pas, dana nekk ci xol, maanaam laa ci jublu, dana nekk ci làmmiñ, Waaye aussi dana nekk ci jëf. Nit dana fas ci xolam loo xamante ni bokkaale la, wala mu wax loo xamante ni bokkaale la, wala mu jëf jëf joo xamante ni jëfinu bokkaale la. Mu nekk lu bëree bëri bëri suñ jamono ji. Kon nit ñi war nañoo xam luy bokkaale ba tax ñu koy moytu, ba war a tax ñu di ko moytu. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni lëmbee na suñ jamono ji nii, mooy ne nit ñi léegi képp kuñ gis nga sóobu ci yoonu njub, dañ lay gàllankoor. Maanaam bëgguñ ko baax, maanaam bëgguñ ko nekk ci al manhajul xaq, maanaam yoonu dëgg bi, déedéet. Dañ la gàllankoor ci gàllankoor buñ la mën a gàllankooree nag dinañ ko def. Kon mu nekk loo xamante ni lu war a bàyyi xel la. Bokk na ci jikko yi yàqu yi mooy ne bidaa nim tasaaroo suñ jamono jii nii, ba dem ba nit ñi xàmmeetuñ lan mooy bidaa ak sunna, mu luy doy waar. Bëri na lu nit jaamoo Yàlla, foog ne jaamu Yàlla la, fekk bidaa la, ay bàkkaar rek la ci am. Loolu lu koy waral lu dul réer. Kon nañ jàngat suñ diine, wala lépp loo xamante ni yaa ngi koy def di ko jaamoo Yàlla, da nga ko war a xam. Soo xamul nga laajte, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Nit ki lépp loo xamante ni mi ngi koy jaamu Yàlla day laajte. Yow commerçant bi, bala ngaa dugal fe sa xaalis da nga laajte. Doomu aadama balaa def dara day laajte ndax lii nii la wala noonu. Kon donc jaamu Yàlla moo gën a màgg loolu lépp, ndax Borom subhaanahu wa taala da laa indi pour nga di ko jaamu. Kon bépp jaamu Yàlla booy def ci diine, da ngaa war a laajte lan mooy cëslaayam ci sharia. Bu dee am nga ci sharia cëslaay nga def ko, waaye bu dee amoo ci cëslaay nga daal di koy bàyyi, xam ne bidaa la. Na sax sam ne kat man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ni sos nga ci suñ diine jii nii loo xamante ni bokku ci, loolu nga sos dañ la koy delloo, maanaam du am benn njëriñ. Bokk na ci jikko yu yàqu ci jamono jii nii mooy ne nger dafa bëri suñ jamono jii nii, wala riba, wala lekk alal nit ñi ci caaxaan. Alxalaalu ma xalla fil yaddi wal xaraamu ma xurimta minhu. Lépp loo mën a am dagan na, li araam kay mooy li nga xamante ni mënoo koo am. Mu nekk lu doy waar. Nit ñi nuñ ragaluñ tuñ Yàlla, ñàkk lañ ragal. Lépp loo xamante ni bu ñu ko defee da leen di may xaalis, danañ ko def. Xamuñ ndax dagan na, xamuñ ndax araam na, te xaalis boo xamante ni yaa ngi koy dajale, xamu ndax da nga koy jëriñoo wala doo ko jëriñoo. Kon nit ñi nañ ci bàyyi xel. Bëri na nit lu dajale alal joo xamante ni ci ay naxaate, ci ay nar, ci ay pexe, ci ay caaxaan rek ci la ko amee, mu xëy benn jour dem bàyyi ko fi, mbugal ga di ko fekk ba ci bàmmeelam. Ndax jar na ko? Jaru ko. Kon donc lépp looy def rek, loolu utin nag na nekk utin bu rafet. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni bokk na ci jikko yàq yi mooy léegi kenn digleetul lu baax wala ngay aaye lu bon. Yoonu kenn nekkul ci kenn. Lépp muy ay yoo xamante ni amutoon suñ jamono yu njëkk ya, tubaab bi rek ñoo ko fi jëmmat, di la gëmloo ay liberté, di la gëmloo ay droit. Te jullit liberté mooy fu ko lislaam yemloo, droit mooy lu ko lislaam jox. Mais nit amul liberté def lu ko neex, déedéet. Kon sharia ba njëriñ la amati? Sharia dañ lay tënk, di la aaye, di la digal ne defal lii, bàyyi lii. Bu dee yoon léegi lu neex sa bakkan ngay def, afara'ayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Ah, sa bakkan daal mooy sa Yàlla, lu la neex nga def ko, lu mu la aaye ngay bàyyi, lu mu neex ngay def. Kon donc yow jullit, kon donc amatul njëriñ. Kon donc nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy ne nit ñi léegi ni ñuy xeexee borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ni dañuy defar, dañu leen xeex ci anam bu ne, di leen jam, di leen tuumaal, di yàq seen der pour nit ñi daw leen. Loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy ne esprit yu xamante ni dafa ñaaw, esprit yi nga xamante ni dafa xalaatoo, dafa safaanoo ak sharia yi tasaaroo ci suñ dig suñ jamono ji nii, te lépp mu jugee ci occidentaux yi, maam ci français yi. Maanaam ñoom seen kii dafa garaaw. Ñoom dañuy jël sa koom-koom, waaye tamit dañuy jël sa lavage du cerveau la ñuy def. Maanaam sa bopp ba la ñuy jël ba gëm loolu loo xamante ni ñoom moom lañ gëm. Yow koo xamante ni bokkoo leen, bokkoo moom ab diine, bu lay tëral ci yoon ne lii nga war a doxalee sa diine, koo xamante ni amul sa diine, bu la tëralee ne yow nii ngay doxalee sa diine, xam ne kon la may tegal du baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Yàq nañ deru jullit ñëpp fi mu toll nii, wala yu ci bëri bëri bëri, ba tax jullit gi nam war a mel sax léegi daf koy daw. Boo gisoon jullit fi mu toll nii mu bàyyi sikkimam, fexe na bañ di ko tuumaal ni terroriste la. Bu gàttalee ñu ne terroriste la.
Bu pratiquer ñu ne dafa radical wala dafa intégriste, wala bu dee dafa muuru ñu ne Boko Haram la. Loolu yëpp dañ la koy dawloo. Dañoo bëri pexe, dañuy dawloo ba dañuy bëgg ba léegi jullit gi ak ñoom ñooy yem. Dañuy gis ne benn tubaab bu taxoon fii nii ak jullit bi, daanaka doo leen xàmmee ci sol ko, doo leen xàmmee ci melokaan, doo leen xàmmee ci lenn. Li muy def moom lay def, li muy def moom lay def. Kon nag ñoom li ñu bëgg ñoom mu ñoom ñu tëral ñu ñoom ni ñuy jaamoo Yàlla. Déedéet, jaamu Yàlla Alxuraan moo koy tëral ak sunna, waaye du tubaab yi ñoom ñoo ñuy dox, ñoo ñuy tegal ni ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax ci la dem ba fan yii nii président France Macron bi nga xamante ni moo doon dëgëral ci ñi nga xamante ni ñoo doon kii yéen saa salaam, néew na nga gis jullit ñu ci wax. Am ñoo xam ne yëguñ sax li xew ci àdduna bi, am ñoo xam ne yëguñ ko sax. Gëmloo nañ leen loo xamante ni nekkul, mu nekk lu garaaw garaaw, te lépp bàyyi ko ci école yi. Mais nañ xam ne nag am na responsabilité boo xamante ni ñun ñëpp am nañ ci wàll, parents yi am nañ ci wàll, état bi am na ci wàll, ku nekk am na ci wàll. Responsabilité partagée la, ku ci nekk am na ci wàll. Bu ñu nee ba tubaab yi maanaam di ñuy imposer ni ñuy jaamoo Yàlla, di ñuy imposer ni ñuy doxalee suñu diine, loolu gàcce la. Ko xamante ni du jullit, bokkul ay gëm-gëm, gëmoo leen, gëmul dara, mu ne man ni ma bëggee ngay doxalee noonu ngay doxalee. Moom ki mu considéré mooy jullit, yow kooku ngay considéré muy jullit. Dañu waxante dëgg. Buñ ah bu ànd nag fii fee benn waaye léegi mu so yore sikkim wala mu gàttal tubéy, bu ngeen ànd sa morom jullit moo koy njëkk a saboté, naan yow ah yow kat ab alqaayda nga bokk, yow kat terroriste nga nangam, di la saboté, di la dawloo. Moo di jullit ñu nekk ñu noonu lañ meloon de. Kon lii lu bees la, nañ ci bàyyi xel. Bokk na ci jikko yi nga xamante ni jikko yu yàqu la ci jamono ji nii, mooy ne parents yi dañoo dégager seen responsabilité ci seeni doom. Lépp rek di woote ak liberté. Da ngay bàyyi sa doom lu ko neex mu def, maanaam ne moom il est libre, maanaam am na liberté am, lu ko neex lay def, am na droit nangam. Te lépp boo seetee ay njàngale tubaab bi la. Xale bi dafa am droit am, jigéen ñi dafa am droit, kii am, ñëpp ku nekk am droit. Loolu droit mooy li nga xamante ni moom la sharia tëral, waaye droit du loo xamante ni lu la sa bakkan may rek nga daal koy def, wala sa liberté lu mu la may rek nga def ko. Yow sa liberté fi mu yem, man fa la sama liberté tàmbalee. Kon donc nañ ci bàyyi xel. Jikko bokk na ci jikko yi nga xam ne dafa yàqu suñ jamono jii nii. Xam naa fii laa yem, bëri na, waaye xutba bi dama bañ mu gudd. Mooy ne léegi nit ñi ni ñuy tasaaree ay wax, moo xam ay nar la, moo xam ay jëw la, moo xam maanaam ay yàq la, moo xam ay rambaaj, lépp suñu jamono ji dafa bëri. Nit ñi dañuy jaxase rek. Waaye nag bi ci gën a doy waar mooy nar. Buñ nee nar mooy wax lu tudd dëgg. Bëri na trop suñu jamono jii nii. Bëri ñoo xamante xamu ay comédien lañ, xamu luñ mën a doon, waaye souvent dañuy wax, dañuy indi benn wax, wóor na leen wax jooju ñuy wax amul, waaye dañ koy wax rek ngir reeloo nit ñi. Mu nekk lu danger. Am ñoo xamante ni seen yëpp loolu la, fu ñu dem rek ñi ngi reeloo nit ñi, dañuy indi benn wax, mu wóor na leen wax jooju xam ne amul. Te Yonent sallam nee na: waylun lilladi yuhaddith, tuskare ñel na ki nga xamante ni day nettali, fa yakdib, te li muy nettali yëpp ay nar la, dara amu ci, waaye dara yóbbeewu ko ci lu dul li yudhika bihi al qawma, li dul ngir mu reetaanloo nit ñi, mooy comédien yi. Bu doon sax dafa yem ci lii mu tane, waaye dañ dem ci nga xamante ni borom xam daf ko màggal. Da ngay seetaan télé gis ko xamante ni mi ngi jël julli di ko saboté, baa mu jël benn aaya Alxuraan, moo ko tey de, moo ko tey de, yàq ko pour nit ñi daal di ree. Maanaam dem nañ ba ji nga xamante ni moo la subhaanahu wa taala gën a màggal, ci yooyu lañ jël léegi di ko minimiser ak di ko saboté ak di ko defee ay comédie pour nit ñi di leen ree. Te Yàlla nee na: man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Kon donc lépp Yàlla màggal lañ ko war a màggal, waaye di ko saboté danay dugal nit sax ci kéefër. Di saboté yi nga xamante ni Yàlla daf ko màggal dana dugal nit ci kéefër, du ko xam. Bëri nañu alak fekk genre yi rek moo leen alak, maanaam yi ñu doon wax ci télé yeeg, wala ñu doon wax ci rajo yeeg, wala ñu wax ci grand place yeeg, ay nar yoo xamante ni amul, mais pour reeloo nit ñi rek la. Wala sax dañ dem ba ci yoo xamante ni ci Alxuraan la wala ci lu màgg la ñu te saa sallam nee na nit dana wax wax joo xamante ni du ci bàyyi sax xel, fa yahwi biha sabina xarifan fi naari jahannam. Wax jooju dugal ko 70 nawet ci safara, maanaam 70 at safara. Te nee na kàddu gi du ci bàyyi sax xel la, du ci bàyyi sax xel. Kon donc nañ bàyyi xel ci loolu. Kon jikko yi nga xamante ni yàqu na bëri na. Yéen jaamu Yàlla yi, jot na de fi mu toll nii ñu dellu ci njàngale lislaam. Jot na de fi mu toll nii ñuy woote di xamal nit ñi diine lislaam.
Waaye tamit jot na tamit fi mu toll nii, jot na tamit fi mu toll nii ñu yar suñuy bakkan, yar suñuy doom, yar suñuy njaboot, yar leen ci pas-pas bu wér, waaye tamit yar leen ci jaamu Yàlla, ci jaamu bu mucc, waaye tamit yar leen ci jëf ju baax, waaye tamit yar leen ci comportement, ci jikkowoo jikko yu rafet, waaye tamit yar leen ñi sax ci diine ji nii ba mu jaral leen lu ne. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.